Génnuk àddina Mamadou Moustapha Ba, nekkoon ni jamono ancien ministre des finances bu Sénégal, ak werante gi ci jamono yi, am na ci nag lu leer, maanaam ginnaaw bi nu amoon yéene jébbal ko sunu borom la bataaxal tukkee ci procureur xam le ni autopsie bi nu ci def daa génne mbir yu wane ni daanaka génn àdduna gi du saasu mat, waaye xëy na am na ca du ñàkk lu ca ñuul, moo waral ñu bëgg daal di ko leerlu ci fànn yooyu yëpp. Enquête bi sax jël nañ ko teg ci loxoy waa division investigation criminelle. Ci xibaar soxnaam it mënees na am mu jaar ci kanamu dikk googe Jo Maroon ci leeral.
Faatu ki fi nekkoon ministre des finances ak budget Mamadou Moustapha Ba, ba léegi mbir mi leeragul. Dossier bi sax jamono ji dikk lañ ko dënk ngir mu wéyal enquête bi. Décision bi ñëw ci jamono joo xam ne kii di procureur de la République dafa jëloon décision ngir fexe rek ñu amal ci autopsie ak daldi rek daxandeegum bés bi nga xamante ne moom lañ ko war a denc. Ñu fàttali ne njaboot yi ba léegi mu ngi xaar seen néew ngir rek ñu daal di ko denc foofu ca Nioro. Foofu ca Nioro bari woon na nag ay nit ñoo xam ne sax joxe woon nañu rendez-vous ngir dem fale ca hôpital militaire bu Ouakam ngir fekke rek fi ñu defee levée du corps, waaye dañu delluwaat seen kër yi comme ni ñu ñëwee woon. Procureur de la République moom nag dafa bëgg a am lu gën a leer ci li waral dëgg faatu ki nga xamante ne mooy Mamadou Moustapha Ba, mu faatu nag foofu ca réewum France. Moo tax jamono ji nag mu ngi jox enquête bi agent yi nga xamante ne ñooy waa division des investigations criminelles. Ñoom ñi ñoo war a nag indi ci ay leeral, ñoo war a wéyal liggéey bi ngir li faat Mouhamadou Moustapha Ba daal di leer.
Jërëjëf Jo Maroon. Leneen lu war a leer it mooy anam yi Aziz Dabala ak Wali faatoo ci cité Technopole bu Pikine. Loolu la jabootug Aziz Dabala bëgg ginnaaw ab ndaje démb ak taskatu xibaar yi, di ñaawlu it xibaar bi nu jot ne daal kii di Nabou Leye ci wàllu mbir mi am na ca moom liberté provisoire. Salamata Ousmane Diallo.
Tiis ak nakar moom moo daal di fës ci seenu xar kanam. Aliou Ba nekk mag ci ndem si yàlla Aziz Dabala, wax ba mënatul tee ay rongañam ci wetu yaayam Oumy Mbaye mi nga xam ni moom it rongañam daal dinay dal dënnam.
Adduna xam na xel Abdou Aziz nu mel ak sama yaay ku amoon yërmande si moom. Kooku noonu léegi ñu boom ko ak lu ñu ko boomee.
Bàyyi ndégandiku bi nga xamante ne si ni Nabou Leye daal dina koy am mu tokk ci nopp ñi nga xam ni moo di njabootug Ba, daf leen delluwaat ci tiis bi ñu nekkoon ci 2 weer ci ginnaaw.
Barki démb ba tey kenn jógul ci sa biir néeg. Métit bi dafa ñëwaat, dafa mel ne barki démb jeudi ci lañu boom Aziz Dabala.
Ana lan moo tax ñu daal di may Nabou Leye bàyyik ndégandiku boobeek? Laaj képp la ñuy daal di samp ngir bëgg a xam lu tax. Adja Rokhaya Diouf tante la ci kii di Aziz Dabala.
Koo xam ni dañ ko ci tuddoon, ñu def ko mandat de dépôt, jékki-jékki génn nañu ni génne nañ ko, te suñu avocat yëgul tinul, ubbeeguñu ay dossier.
Ndogal gi nga xamante ni si ni yoon daal dina koy jël dafa daal di jaaxal loolu njabootu ñaari ndem si yàlla yi.
Très bien, loolu moo ñu jaaxal. Su sumaan koo xam ne dañ ko fekk biir këram, rey ko rey bu ñaaw boobu, moom ak Waali, ñu jékki-jékki bàyyi kenn mu génn. Noonu la ñuy toogee, toog toog ba gis ñëpp duñ ñu romb, suñu xol yi di dagg.
Aliou Ba nekk mag ci Aziz Dabala mu ngi daal di xibaar sax nag ni tribunal dafa daal di lànk bañ a jox dossier yi ki nga xamante ni si ni moo di seen avocat di maître Khoureychi Ba, ginnaaw moom moomee ba mu leen ko laajee.
Moom maître Khoureychi Ba làmmiñam sama nopp dem na pour jël dossier yi, kenn nangu ko jox dossier bi.
Loolu kañ la?
Démb waa ko woo téléphone. Mu ne ma dem naa pour jël dossier bi, mais nangu ma ko dossier bi.
Ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Ñu daal di koy placé woon sous mandat de dépôt ni ki 28 fan ci weeru août bi weesu. Nabou Leye daal di am bàyyi ndégandiku ginnaaw 2 weer képp. Njabootu Ba di daal di woon ak autorité yi.
Suñu autorité yi bees ñu doon di woo. Lii nii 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 na leer, na leer suba. Lii na leer. Lan moo tax ñu libéré kële bàyyi ñële? Na leer.
Salamatou Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ci xibaaru suba seeg RFM ba tey, génnuk àddina Samba Mballo, ñu gënoon ko xam ci bàcc bu groupe Gelongal, 6 at ginnaaw ba mag ja Papis moom it faatu woon ci accident ci autoroute bi, ci pàttali ci péage gi. Moom Samba Mballo kon démb génn àddina. Bàcc bu groupe Gelongal, ñu koy jaale njaboot gi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana.
RFM, rajo askan wi.
Kuréel ak ànd sàmm jikko yi ak campagne bi ak programme yi, bu nu sañoon ñi bëgg a doon ëllëg ay député wax leen lu leer ci seen taxawaay bu keroogee assemblée bay ñëw ci wàllum xeex gi ak lii di góor jigéen, naka noonu it xeex ba ñu dellu si waat wi peine de mort. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Adama Mboup, président bu ànd sàmm jikko yi. Ñu teewlu ko Hadj Ndiogou Diène.
Ànd Sàmm Jikko Yi, fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey. Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi, bon, avant ku ne fàttaliku na ñoom, maanaam Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo porté li nga xam ni mooy mébétu askan wi yëpp. Kilifa diine yëpp ñoom ñoo signé pétition, kilifa aada yi, Sénégal jeunesse bi ñëpp ñoo signé pétition ni dañoo bëgg ñu criminaliser leen homosexualité. Bañ ko déposé ca assemblée bu mujj ba, ku ne fàttaliku na coow la, ndax dañ ko faa yóbbu ñaari yoon, pouvoir ba fa ne, nguur gi fi nekkoon daal di ko rejeté, daal di ko bloqué. Loolu kon indi woon na coow lu bëri ak la mu leen jural. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi nag, fa mu taxawoon it mu ngi fa taxaw, ndax ku ne mu ngi fàttaliku aussi ñi nga xam ni tey ñu ngi ci nguur gi, rawatina monsieur Ousmane Sonko. Moom diggee woon na ci ñëpp, Sénégal yëpp seede ko ni que bu xasee ba falu, première loi bi nga xam ne moom lay votelu ca Assemblée nationale mooy luy criminaliser homosexualité. Loolu nag moo taxit ba nga xamee ni toog nañu, Yàlla teg na leen ci bopp réew mi, ñu ñaan ñu am ci ndam. En tout cas ñun le 24 mai rek bindaat nañu lettre son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am, adressé leen di leen fàttali li nga xam ni mooy seen dige ci mbir moomu. Waaye tamit mémorandum bi sax dafa gën a yaatu loolu, maanaam yi nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg na ko gaaral li nga xam ni mooy nguur gu fi mës a toog te askan wi bëgg ko, yemul foofu. Waaye tamit même peine de mort li nga xam ni ku rey nañ la rey, loolu dafa bokk ci mébét yi nga xam ne ñu ngi koy sàkk ci ñoom, ndax liñ naan bu jéggale bëre tooñ tooñ bëri.
Ñu des ak campagne bi jëm ci palak assemblée beneen ak njaaxlem kilifa diine yi ca diwaan Njàmbur ak fitna gi ci jamono yi ci arène bi. Boobu violence rafetlu wunu ko. Ñu ngi woo classe politique bi yëpp, maanaam mboolem aji politique yi, ci ñu delloo si seen xel. Ci weneen wàll it, wàllu mbëkk mi ak gune yeeg ci loru ci géej gi, ñoom jàpp nañ ni daal solution di saafara mënut a jóge feneen fu mooy ci njiit yi, rawatina njiiti politique yi ñoo war a amal politique emploi bu baax. Nafissatou Ndiaye.
Serigne Bassirou Fall kilifa diine la ca Ndiakhate Fall, di benn village bu féete ci département bu Kébémer. Moom nag mi ngi sàkku rek ngir sénégalais yi dox ak wax jàmm ci jamono ji nga xam ni ñu ngi dëgmal élection législative yi.
Ñun soxlawuñu ay ci suñu réew mii nga xam ni maanaam réew mu xaw a pauvre la, ndax 85% yi amuñu dara. Am réew nag bu tolloo foofu, nit ña di daw ab añ, di daw ab reer, di daw ndékki, maanaam boo fa indiwaatee leneen loo xam ni du jàmm, day metti. Maanaam wote munta ñàkk cim réew, wut nekk député munta ñàkk cim réew. Kenn ku ci nekk wutal nam la neexee, waaye bul def violence, ndax violence day yàq jàmm ji. Daal ñu ngi koy sàkku ñëpp, bëgg bàyyi ay cortège yi ñuy karak di créer ay problème ci bureau yeeg yu kenn xamul.
Serigne Bassirou Fall àdduna itam ci situation bi nga xam ni moom la émigré yi nekkee ci noonu, muy sàkku ngir nguur gi jël ci ay matuwaay, rawatina gën a xeex lu aju ci mbëkk mi.
Las Palmas bërki démb laa fa jóge. Ci 15 jours biñ ko calculé, 19 000 jeunes dugg nañ fa. Ñëpp nag duñu ay sénégalais, waaye sénégalais bari nañ fa lool. Man ba ma fa demee, addi yi duñ ma fa jox, jox naa ko ba daanaka bi ma ñibbi aéroport awma sax lu ma jël taxi, parce que munu ma leen a seetaan. Loolu nag bu continuer, xale yi danañ jeex, ñi ci bari danañ egg foofa, ñenn ñi dee ci géej gi. Topp boobaa Sénégal ay perte. État bu Sénégal na jëlaat beneen mesure pour défendre géej gi ba xale yi bañ a tukki di dee, ñuy ñàkk suñuy doom.
Yile kàddu kilifa diine bi mi ngi ko doon yëkkati ci bi mu doon recevoir waa coalition Takku Wallu Sénégal bu Kébémer ci makkaanam di Ndiakhate Fall. Nafissatou Ndiaye, Ndiakhate Fall, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Ñu waxtaanee discours, maanaam kàddu yi ñi taxaw daal di samp seen ndënd bëgg a doon yi député ëllëg di yëkkati ci arène bi boobaak léegi campagne bi ngir 17 novembre 2024. Ñenn ci ay borom yi xam-xam ci wàllu jàngat politique gis ne discours yooyee soppite amu ca, donte am na ca ñu jàpp ne am na aslëf ci coppite. Waaye bu nu sañoon daal, ci gàttal, ñoom ñooñee ne ay candidat ñuy gën a baaxee askan wi ay mbiri programme. Idi Sow.
Discours candidat yi ci biir campagne électorale yi ñu dëgmal, Ousmane Sène di ab xeltukat ci wàllum politique, moom mi ngi xamle ne gisul benn yokkute ci discours yi les candidats.
La woon fa woon, ndax wax ji moo nekk biñ fi waxoon rek, xanaa nit ñi soppeeku. Gis nañ itam ne wax ji ñetti rek la: bu ma jotee, wala bu ma yeggee, wala bu ma delloo, ndax am na ñu jotoon a dem foofu ba ñëw. Leneen li ci tegu itam mooy gis nañ ne bi yoon dafa nekk discours bu gën a violent rek, gën a osé, maanaam daal fiñ ci yegg ba léegi, wax dëgg am na ñu bëri loo xamante ne miinuñ ko woon daal ci wàllu ko campagne. Maanaam mbir mi Wax la, waaye yokk nañ ci nag waxante waxtu boo xam ne daal xaw na jaaxal askan wi, te loolu itam guleet la ci campagne daal. Bon, am na ñoo xam ne itam seen discours léeg-léeg mu am luñ ci war a mën a jàpp, mais léeg-léeg mu xaw a ñàkk teggin bi nga xam ne itam loolu daf koy yàq, ndax yëf yi contenant la ak contenu. Léeg-léeg contenu bi am solo, mais contenant bi yàq ko.
Bu ñu sukkandikoo ci docteur Malaw Kanté, di beneen xeltukat ci wàllum politique, moom dafa jàpp ne discours yi am na ab yokkute buñ ko méngalee ci fan yu njëkk yu campagne bi lee.
Élection yi lu muy gën a dem, discours bi di gën a évoluer, maanaam débat bi di gën a yéeg. Ba gis nga dernièrement sax dafa mel ne candidat yu bëre dañuy jóg ci wax ci wàllu proposition ak jéem a xool naka la ñuy def pour changer nekkinu askan bi, mais également dem ba réew mi effectivement mën a gën a jëm kanam. Waaye gis nañu tamit ci biir campagne bi dañu duut baaram ay dossiers yoo xamante ni dossiers yu sensible la, yoo xamante ni daanaka doonul woon lu ñu doon dégg ci ay campagne, lu si mel na problème mu Casamance. Dañu sax ba premier ministre bi mu jëlee parole keroog wax na ci wax joo xamante ni daanaka dafa dugg si lu ñuy wax politique relation internationale.
5 fan kese des ci bile campagne yile, xeltukat politique nag ñoo ngi sàkku ci wayu politique yi ñu xamal askan wi seeni ay programme te ñu daal di woote jàmm ci biir réew mi.
Secrétaire général bu syndicat national jàngalekat yi ci langue arabe bu Sénégal, bànqaas ga fare Dagana, la leen jaaxal ëlëm leen mooy nataali président ak premier ministre ci kaye yu nu jox gune ya fa. Bu nu sañoon daal loolee ñu dindi ko dindet, ndax njàng mi politique taxu ko jóg ci seen gis-gis. Sàkku nañ lu ni mel ci ministre bi ñu dénk njàng mi. Naka noonu it di sàkku limab jàngalekat yu doy, ndax jàpp nañ ni daal bu nu ko daal di xayma, gab bi lanu manquele yegg na 150 ca Dagana. Souleymane Bari, ñu teewlu ko kon ak Mamadou Diagne.
Monsieur le ministre, xaar ci yow ngeen def enquête ba xam ñan ñoo dugal kaye ci circuit bi, di xaar si yéen tamit ngeen sanctionné leen, di xaar si yéen tamit ngeen génnee kaye ci circuit bi, parce que école place am du politique. Monsieur le ministre, di la wax ni ñun fii ci Dagana, IEF bu Dagana, lu ëpp 150 jàngalkat arab manqué na fi ba tey nii. Tey ñi jàngale arab, benn jàngalkat dañ koy yow 10 classe ak ñaata. Loolu xam ngeen ni jaaduwul, bëgg nañ nga taxaw ci. Monsieur le ministre, fii franco arabe Ross Béthio 2, ñaari génération jàll na ba tey amuñu collège bu nu jàngee ndax problème enseignant. Monsieur le ministre, gis nañu 5000 enseignants yi nga xamante état bu Sénégal jëroon na ko, am na ci 97 yoo xamante ni ay sëriñu daara lañu. 3 at a ngi nii ba tey kenn seet si wu leen pour ñu mën dugg fonction publique, te dañ leen war a seet si ñu dugg fonction publique. Monsieur le ministre, gis nañu enseignants yi arabe yi dañoo soxla formation, kenn formé wu leen, séminaire yi am. Monsieur le ministre, fii ci Dagana, benn école ci IEF bu Dagana, gis nañu ñi nekk au pouvoir tey di fa réunion politique, vidéo yaa ngi fi. Bëgg nañu nga gëstu ci loolu, ngeen jël ci daan. Monsieur le ministre, yow la ñu dénk éducation nationale, kenn dénku la politique nationale.
Souleymane Bari la woon, mooy secrétaire général syndicat national des enseignants en langue arabe Sénégal, SNELAS FC. Wàllu mbay mi, président Alliance nationale pour le développement rural, di mbootaay gu taxaw ngir yokkute kaw gi, ñoom nag ginnaaw dogalab ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi ci tere lépp lu fi jëlee doomi gerte yóbbu bitim réew, ne déggee nañu ko ni moom Thierno Dieng ci weneen wàll di am yaakaar mu ne ñu yokk njëgu kilo gerte bi ci baykat yi. Gabriel Coly.
Président Alliance nationale pour le développement rural nee na ren njëgu kilo gerte gi mu ngi xaar nguur gi tënk ko ci 350 francs jàpp 400.
Prix gerte gi moom, li ñu yaakaar woon mooy état dana ko yóbbu 400 wala 350 wala minimum 300. Waaye nag ñu ngi xaar ba xam loolu lan la ci état bi def. Beneen bi mooy prix boobu, état bi mu ko jàppee at yi passé yoo xam ne bu fixé 50, dañuy dem ba mu jàgg moom day Sonacos dafay yokk juróom, mais même yokk boobu si am gerte, parce que prix bi nga xam ne moo nekk ci marché bi day àgg 300 wala 350. Kon est-ce que mënu ñoo fekki rek li nga xam ne moo nekk ci prix marché bi? Ndax boo fixé ay 50 wala 55 aussi, nit ñi duñ ko jaay bu fekkee gis nañ beneen prix bu ëpp solo.
Moom Thierno Dieng yokku ci ne ndogal bi nguur gi jël tere exportation bi mënoon na cee waxtaan ak béykat yi.
Nangu wala ñàkk nangu, état moom xam nga mooy nday ñëpp. Bu defee daal dafay jàpp ne citoyen mën na ci indi, mais mën na ci indi ay xalaat. Li ma ci xalaat nag mooy dama jàppoon ne état dafa waroon woo nit ñi ci moment bi nga xam ne nii moom la ñuy tàmbali bay, parce que baykat moom booy xalaat ci moom buy tàmbali bay ngay commencé xalaat ci moom. Tey ji bañ joxee semence bi pare, dañoo waroon attaquer la commercialisation ci àggee nan lañ koy jënde, woote ay réunion, même ay CRD wala ay CLD, recueillir formation yi nekk en base, remonté ko pour vraiment ñu xam nan la ñuy war a duggee ci campagne arachidière bi.
Président Alliance pour le développement rural ne am na yaakaar ren nguur gi yokk seeni loxo bu baax ci li ñu daan jënde gerte gi, waaye ba fii amul benn prix bu nguur gi tënk.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbalee football championnat local. Ñu doon tëj li nga xam ne kon moom moo di ñeenteelu ayu bis gile. Ñu jàpp ci ca stade municipal de Ngor, témbo gi dox ci diggante Jaraaf ak AJEL, ku ci nekk daal di am benn but. Ki nga xam ne moom moo di Malick Daf di entraîneur u Jaraaf, moom nag ak jàngat la ci daal di jëlee, ndax li muy daal di wax rek moo di match moom faaw rek nga concentré wu 90 minutes, lu ko mooy dañ lay daal di punir ci ginnaaw. Loolu yi di ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
On a été blessé parce que Abdou Aziz dafa blessé, Souleymane doxul premier mi-temps et puis il avait des problèmes, donc awma solution. Joueurs yi ma changé dañoo blessé, c'est des joueurs qui ont blessé en cours de match, donc j'avais pas le choix, j'étais obligé de faire le changement. Donc loolu la quoi, changement doo ko forcer wala doo ko def rek pour def ko aussi, da nga koy def en fonction de li nga xam ne moo nekk ci match bi quoi. Loolu c'est des choses qui arrivent, c'est le football. Même les Real Madrid, même Manchester City dañuy jëlee but. Football moo demee noonu, si tu n'es pas concentré pour nga jëlee but, loolu la quoi. Gën wax xale ñu gën a delloo seen xel, ñu am humilité, ñu topp liggéey, parce que championnat Sénégal kenn mënul kenn. Li ci am solo mooy concentration. Chaque dimanche, essayer de donner le meilleur de soi-même, en sachant que match boo gagné rek bi nekk sa wet da nga koy fàtte, parce que match boo gagné dootul boobu mooy ñëw, beneen mooy ñëw. Adversaire yi dañuy ñëw ak motivation parce que Jaraaf la ñuy joué. Chaque fois suñu match yëpp ay final la, donc xale yi ñoo war a xam loolu, ñu comprendre ko. Bu ñuy joué ñu moo plus de concentration, loolu kese la, jeex na.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AJEL, ñoom mbégte képp la ñuy am gannaaw ba ñu amee match nul ci seen digganteeg Jaraaf, kon foqati benn poñ mu jural ak mbégte bu baax a baax équipe bi. Donte entraîneur bi Taban Dian moom ma ngay fàttali ni bu ñu naagu, objectif bi moo di des ci li nga xam ne moom moo di élite bi, moo di maanaam maintien. Ñu teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian.
Waaw, AJEL dañu ñëw pour jàng pour maintenir en Ligue 1, parce que loolu mooy objectif principal bi. Suñu joué phase aller bi nag, après bu ñu xoolee, on va essayer d'avoir encore yeneen objectif, mais pour le moment équipe bi objectif am mooy maintenir que en Ligue 1. Après, on verra si on peut jouer le premier rôle ou pas. Jouer sans complexe avec les grands clubs comme Jaraaf et autres, mais l'essentiel, on veut montrer qu'on est là, qu'on existe. Parce que ça prouve que le Sénégal dafa am valeur ci football. Il y a vraiment tey xale yi joué sama équipe yëpp kenn xamu leen ci football. Ay xale yu ndaw lañ. Ñuy jouer face une grande équipe Jaraaf buy jouer Coupe d'Afrique di représenter Sénégal ba pare di def ay résultats yu baax daal pour le football sénégalais. Soo xoolee petite catégorie, même football local bi ñoo dominé Afrique. Donc dafa wan ne Sénégal am na potentiel. Li ñuy ñaan rek mooy autorité yi gën a jàpp ci football bi, football bi jëm ci kanam. Parce que vraiment li ñu gis tey rafet na trop. Jaraaf mu joué benn équipe bi dogee muy AJEL, ñu gis 22 les 22 acteurs ñu wane football, wane jom, wane lépp, wane fulla ak fayda. Donc ñun tey jii jàpp nañ ne match bi référence suñu, dañuy continuer di jàng rek avec les grands clubs.
Gannaaw ca stade municipal de Ngor, ñu wutale ji ca beneen stade municipal bi la yoon bu Bambey. Foofu nga xam ne US Gorée dafa fekki Sonacos daan ko 1-0, muy ndam lu am solo, rawatina réaction bi nga xam ni kii di Alimal, entraîneur US Gorée, rafetlu na ko ci ay ndawam. Ñoom ñu jóge woon ci match bu metti seen digganteeg waa Walidaan. Ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Joué nañu surtout suñu première mi-temps, mais boobu dugaluñu, amoon nañu ay regret, mais ci deuxième mi-temps bi tamit pousse nañu ba benn instant nag Sonacos moom sonal nañu trop ba bousculé ñu. Moom sax am na occasion boo xam ne mbëkk na ko ak benn bi dóor na ko ci kaw, comme ñun nag lu ñu am yi, mais ñun suñu bos moo gënoon parce que Bachir moom kenn moo nekkoon ak góol bi mu teg ko ci kaw. Donc c'est day am réussite la amul, mais donc dañuy continuer di liggéey rek pour moom tam mu gën a liggéey pour devant les buts. Ñun dañu amuñu efficacité parce que lu ñuy raté dafa bëri trop, donc danañ gën a liggéey ci loolu pour ñu dem ci kanam, incha Allah.
Ci yeneen résultat yi, ñu jàpp kon témboo gi nga xam ne dox na ci diggante HLM ak US Wakam, ku ci nekk daal di am benn but, wala ndam li nga xam ne Pikine daal dina koy am ci seen digganteeg waa Oslo gannaaw ba mu ko daanee 1-0 ak coup franc wu Adama Diaw bi nga xam ne ni moom moo leen daal di jox ndam ca stade Alassane Djigo. Ci wàllum classement bi, ñu jàpp ne rek ki nga xam ne moom moo di Tëngéej moom mooy gagnant week-end bi, gannaaw ba nga xam ne Jaraaf dafa nul. Moom Tëngéej kon 10 poñ lay am, nekk ci boppu classement bi le. Jaraaf topp ci ginnaawam, 2 poñ dox seen diggante, ndax 8 poñ moom lay daal di am. Ku ci mel ni US Gorée, Walidane wala HLM ña nga ci ginnaaw am 7 poñ. Ci digg tableau bi am nañu équipe yi la di Génération Foot, Guédiawaye wala AS Pikine. Waaye ca zone rouge ba jamono ji ñu jàpp ne Sonacos ak Linguère ñoo fa féete, ku ci nekk am 2 poñ gannaaw ba ñu doxalee ñeenti bëccëg. Ñu wax itam ci wàllum Ligue 2, ñoom itam doon tëj li nga xam ne moom moo di ñeenteelu bëccëg bi. Bokk na ci jogante ca stade Birane Ly, ki nga xam ne moom moo di ASC Cambérène moom mi mujj daan kii di ASC Saloum 1-0. Seen entraîneur di Pape Birahim Ba jàpp ne victoire bi lu ñu mérité la bu ñu sukkandikoo ci doxalinu match bi. Donte ca boor ba ki nga xam ne moom moo di Botouré, entraîneur AS Saloum, moom ma ngay jàll di jàpp ni défaite bu metti la, waaye dara xewagul. Ni ki daaw moom ñeenti défaite la amoon te teewu ko woon doon champion. Loolu yi kon di woon kàddoom. Ñu daal di wax itam ci classement bi kon ci wàllum Ligue 2, gannaaw ñeenti bëccëg yi, Kaffrine moom mooy nekk ci bopp classement bi am 10 poñ. Stade de Mbour nekk ca ñaareelu place ba am 8 poñ.
Ñi am 7 poñ topp ci ginnaaw di ASC Cambérène, Thiès FC ak Ndiambour. Ca digg tableau ba, AS Saloum ma nga fa taxaw ak SMA ak itam ki nga xam ne moom di Étoile Lusitana. Waaye ca zone rouge ba, Jàmbaar moom moo fa féete, am 2 poñ ak Amitié mi daal di tëj classement bi, moom benn poñ képp lay am gannaaw ñeenti bëccëg yi. Ñu wutali ji ca bitim réew. Foofu itam ñu ngi doon doxal ay match championnat, rawatina ca France ak derby du Rhône bi nga xam ne doxoon na ci diggante Lyon ak Saint-Étienne. Moom Lyon moo daal di am ndam 1 bal ci dara ak Montpellier mi nga xam ne kon daal dinay daan Brest 3 bal ci 1. Ca Angleterre, match ba fa gënoon a fës di woon Chelsea ak Arsenal, ñoom itam daal di témboo, ku ci nekk am benn but. Ca boobee jamono, Tottenham bu Pape Matar Sarr, kii di Ipswich moo ko fekk si daan ko 2 bal ci 1. Waaye ñu jàpp itam ndam li nga xam ne Manchester United ak seen entraîneur bile di Ruud van Nistelrooy daal dinañu am seen ñetteelu ndam ci ñeenti jongante yi nga xam ne jiital na ko ca Manchester United. Bile yoon ñu daal di daan kii di Leicester 3 bal ci dara. Fàttali ni ki lënd gi seen entraîneur bu yees peq di Ruben Amorim ci lay daal di jël kon lenga yi ci boobi équipe di Manchester United. Ñu wax itam ay résultats ca Espagne. Foofii nga xamee ni FC Barcelone kon dafa daal di ndërmeelu ci digganteem ak Real Sociedad ma ko daan 1 bal ci dara, wala Atlético Madrid mi fekki kon kii di Mallorca daan ko 1 bal ci dara. Jeexal ko ca Italie, choc bi le doxoon ci diggante Inter ak Napoli, dañ daal di séddoo poñ yi gannaaw ba nga xamee ne témbo lañ def, ko ci nekk dugal benn but. AS Rome, kii di Bologne moo ko bett fekk si daan ko 3 bal ci 2, wala Atalanta bi nga xam ne kon Udinese lay daal di daan 2 bal ci 1. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak beneen discipline di rugby à 7, Coupe d'Afrique des Nations ci wàllum jigéen ñi nga xam ne ca Ghana kon la ñu ko daal di amale. Fàttali ni Sénégal ci quart de finale, ki nga xam ni moom moo di Afrique du Sud moom moo ko daal di daan 50-0. Mu amoon niki dimanche gi ñaari match de classement, benn bi doxoon ci digganteem ak Zambie ci cinquième place bi, Zambie daan ko 31 poñ, moom mu daal di am 7 poñ. Bañ ca noppee, ñu amalaat beneen match classement bi la yoon ci juróom-ñaareelu place bi, waaye dafa daal di ndërmeeluwaat ci digganteem ak Ghana mi ko daan 17 poñ, moom mu daal di am 0 point. Kon gannaaw défaite yooyu, Sénégal kon ci juróom-ñetteelu place bi lay daal di féete ci boobi Coupe d'Afrique des Nations. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kàddu ko Madiagne Niang di chargé de com fédération bi le, li muy daal di jàpp rek moo di Sénégal atteindre na li nga xam ne moom di objectif am, ndax li ñu ko daaloon di sas rek moo ni mu bokk ci 10 équipe yi njëkk yi ci boobi Coupe d'Afrique des Nations. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram ñi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Pape Malick, ñu koy jaajëfal bu baax. RFM, 8 waxtu tegal 20 minute ak 5.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mamadou Moustapha Ba ma ca barsàq, yàlla na Yàlla saral ay yaxam. Yéenekaay yëpp xëy nañ ci ay mbiram, bokk ci ñoom journal Le Quotidien mi xëy dañu wax ne démb ci lañ ko waroon a rob, waaye dañu ko dàq ba jëmi jamono ci ndigalal procureur bi. Fa mu ko teg ba reporter funérailles yi moo di dafa am ay éléments yu mu gis yuy wane ne mort naturelle gi ñuy wax ci faatu gu Mamadou Moustapha Ba gi dese naa wér. Source nañu parquet bi moo ne njaboot gi bala ñu koy denc nañu xaar ba ñu leeral ci anam yi mu faatoo, moo waral procureur bi santaane ci ab enquête. Réew mi Quotidien nañu enquête bi ci procureur bi santaane, waa division investigation criminelle la ko sant. Loolee ginnaaw bi mu jotee résultat yu autopsie yu ñuy def ci néew bi bi mu yegsee ci réew mi. Tribune nañu procureur bu Paris moom mort naturelle la gis ba bind ko ci këyit jox ko mbokk yi, ñu boole ko néew bi indi ci réew mi. Waaye bi néew bi yegsee ci réew mi ba ñu war koo rob ngir dem denc ji ko ca Nioro, ci la procureur bi ne mbokk yi nañu xaar ndax gisul moom mort naturelle gi ñu ci wax. Ak lum ci mën di doon, am na kenn ko bokk ci mbokk yi kuy wax ci xët mu njëkku Tribune ne Mamadou Moustapha Ba mérité wul li muy dund ginnaawam. Soleil national bi ne am na ay mbiru leerul yu ñuy njoxtu ci faatu ministre finance ak budget ba woon. Sud Quotidien na ko moo taxit yoon di justice dugg na ci ngir leeral ko. Mort naturelle la am déet, ak lu mu ci mën di doon, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne yëf yi mujj naa doon affaire d'état. Maître El Hadji Diouf ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos mbokki dem si Yàlla Moustapha Ba lenn rek moo leen yitteel jamono ji, moo di ñu jébbal leen seenub néew, ñu jébbal ko boromam. Le Public yéen kay miy laaj lan la autorité jublu ci li ñuy def, dool lañu ci di laaj kañ la ñuy bàyyi Moustapha Ba mu tàlli. Ñu tàllal ba ci L'Observateur mi ngi ñuy wax fi autorité yi sukkandiku ba tax ñu njoxtu ne li am ak li ñuy wax du benn. Soxna si mu fi bàyyi moom Mamadou Moustapha Ba te ñu ne waa division investigation criminelle dañu koy entendre, L'Observateur mi ngi ñuy wax li tax ba di ñu waxaale date exacte bi Mamadou Moustapha Ba génn àdduna ak anam yi ñuy gisee ab néewam. Libération dañuy xibaar information judiciaire bu ñu war a ubbi ak commission rogatoire bu ñu war a taxawal ca France. Sénégal ak li fi xew mu di campagne électorale bi, candidat yi ñoo nga ci semaine bu mujj ba, dernier virage ba ca la ñu toll. Tir bi nañu mortal combat mi ngi xeeñ ci élection législative yi ci diggante Sàmm Sa Kàddu ak waa Pastef. Kan ku far ci Pastef di Cheikh Bamba Dièye ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay wax moom Cheikh Bamba Dièye ne ndamal Pastef ci législative yi amul lu ñuy lam-laame, dafa leer nañ. Bougane Gueye Dany bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu ni ñu ci li Quotidien wooteel Pastef mooy dooleel Cheikh Omar Diagne ci xeex gi muy xeex Yi ci réew mi. Bougane ne képp kuy woote le 17 novembre na nga woote ngir lu yokk worma ak wegel ci suñu kilifa diine yi. Coow li dox ci diggante Pastef bu Ousmane Sonko ak ARC bu Anta Babacar Ngom, le mandat mi ngi ñuy xibaar ne waa Sàmm Sa Kàddu taxaw nañu ngir jëlal défense Anta Babacar Ngom. Moom mi ñuy jëlal défense di Anta Babacar Ngom, ay kàddum ci xët mu njëkk Point Actu, mu fay wax ne waa Pastef ak li ñuy def ak seen plainte bi ñuy wax jëfi xale la ñuy def, nañu bàyyi seen xel mi ñuy fowe. Ki fawul sour soi ne nañu mooy Cheikh Oumar Anne mi doon dalal Amadou Ba ca Njum. Journal bi bind ne Fuuta gi ne woon titre foncier bu Macky Sall, Cheikh Oumar Anne fuqarte na ko ci moom, teg ko ci loxoy Amadou Ba, tegal ko ci ne titre foncier bu département bu Podor bu ñu koy jox dañu koy jox noobal, dañu koy jox ko gore, waaye duñu ko jox ab traiteur. Moo tax titre foncier bi jëlee nañu ko ci kuñ ko joxoon, fas ko yéene jox Amadou Ba ndax jikkoom doy nañu. Ci xët mu njëkk luy Quotidien mu doole ci ne titre foncier bu Podor ak bu Fuuta lépp a ngi ni yaay borom. Fatoumata Rassoul Diallo bokk ci liste bi Birima Mangara jiite. Lii Quotidien nee nañu keroog ci Louga défier na Ousmane Sonko, ne waa Pastef dañoo woote, moom it mu wooteel Birima Mangara ngir wan Ousmane Sonko ak i gaayam ne ko fii ci Louga wundu du fi naanee ñeex. Ñu jeexale ak li ñu L'Observateur xëy di nitali. Ca kees la xewe, mu di benn xale bu jigéen bu faatu ci benn boîte de nuit ndax drogue bi ñu naan volé ci la jël lu ëpp ba tax mu def overdose ba ca la jaare ñàkk bakkanam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Xëy ni mii ni gi wër génnuk àddina Mamadou Moustapha Ba, ancien ministre des finances bu Sénégal. Boobaak léegi rob bi dañ ko daal di dàq ba beneen, ndax procureur mi ubbi lub enquête ginnaaw bi nu defee autopsie di gëstu ci wàllu kër docteur, gis ne dafa am leneen lu xaw a ñuul ci faatu gi, du faatu ko xamante ni saa su mat la. Moo waral mu jël enquête bi sax jébbal ko jamono yi division investigation criminelle. Ànd sàmm jikko yi ci campagne électorale bi sàkku na yóbbante ñi di ñi taxaw ñëpp ngir bëgg a doon ëllëg ay député, ne bu ñu demee ci Assemblée nationale ñu yokk taxawaay gi ba lii di wàllum ngóor jigéen ñu def ko ne crime, naka noonu it delloo si lii di àtte faat bakkan ci ñuy faat ca tey ka. Xibaar yi bokk na ci it wàllum njàng mi ak syndicat ñu yëngu ci wàllu kàllaamay arab yëglu ca Dagana. Dañ faa gis ay kaye yu gone yi di jàngee, ñu def ay nataalu njiitu réew mi ak premier ministre am. Loolu lépp nag ñu jàpp ne wàllu propagande la ca politique amul place ci école yi. Moo waral ñu yëglu sàkku ci ministre éducation loolee mu indi ci jubanti. Ci weneen wàll it ñu ngay sàkku wàllu ko lim bu doy ci jàngalekat, ndax jàpp nañ ni ci wàllu jàngalekat yi arab IEF bu Dagana am na manqué 150 jàngalekat. Amady Ndiaye nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité tey.